Passe partout, maa ngi lay ziar, di ziar auditeurs yi nga xam ni ñoom ñooy déglu li nga xam ni moom mooy RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye Bane. Comme toujours, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay béggee sama waa ji, maa ngi lay ziar, di la béggee bu baax, di béggee l'homme fort Ndiaye, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp rek. Ñu leen di ñaanal jàmm, Yàlla def jàmm ci réew mi, defal leen ko ne ñëpp am jàmm.
Amiin.
Ñi bëgg am jàmm, Yàlla nañ am jàmm. Ñi ko bëggul, Yàlla nañ am jàmm.
Amiin.
Waaw, ñi kontaan, Yàlla nañ am jàmm. Ñi kontaanul, Yàlla nañ am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, sénégalais yi ne bitim réew, Yàlla na leen Yàlla may jàmm, def dara ci seeni poos ba ñu mën a ñëw teral waa réew mi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Na jàmm yàgg.
Am na solo, Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw.
Ndiaye, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ñu ngeen def?
Sant borom jamono.
Naka xëy mi?
Ñoo ngi góorgóorlu rek. Damay bañ a wax ñu naan damay politique.
Waaw.
Waaye ñi yore désencombrement Dakar. Dakar laa gis, moom laa mën a wax. Xaw ma fu ñuy mujj, waaye li ñu tàmbalee moom liggéey bu rafet la.
Ah.
Waaw. Démb damaa romb boori Amitié, romb boori HLM.
Ah, ñun de buñ fi toogee ne Abdou Karim Fofana li muy liggéey am na solo, nga ni.
Déet.
Nañ ko na fay xaw ma kan ñu wax ko.
Communiqué.
Waaw, communiqué.
Déet, waaw, mais.
Boo gisee lu baax kay nga Njaay nii la.
Mais xam nga du moom
Maa ngi lay xàmmee nag, maa ngi lay commencé xàmmee.
Maire yaa ngi ci.
Waaw.
État ba ñëpp a ngi ci.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xam nga aussi tamit xaritoog njombar du tee nga nangu ne nopp yi guddi nañu.
Ak la population tamit ñu ngi génn.
Dañu adhéré teg ci.
Waaw.
Dañu adhéré teg ci.
Très important.
Bokkut ak xeetu set setal yi ñu fi def nga xamante ne yokk dëkk bi mbalit la, mais désencombrement moom am na solo.
Xam nga tamit bu ñuy wax lu baax, nan wax lu baax rek tamit.
Ah, en tout cas.
Ban clean day bi.
Waaw, clean day bi nga am solo moom.
Non, dina am solo, bañ am solo.
Ban yow Man dugaluma la samay wax. Parce que doo ko yemale fii, pire nga ko yóbbu après. Wax ci lampe pire yi. Pare ca tali meewaan ba. Moo tax dugaluma la samay Moo tax dugaluma samay wax.
Tali ak lycée ba bollu ci lycée ba. Lycée ba.
Ah, en tout cas daal moom mu ngi am solo.
Amuñu lycée bu baax, amuñu marché bu baax,
Ni ñu commencé nii
Waaw, non, lii da cee Man ko côté Bourguiba bi noonu laa romb, gis ni mu féexee.
amuñu garage bu baax.
Macha Allah.
HLM bi gis ni mu féexee.
Ñu ngi koy.
Ah, loolu moom xaw ma de luñ ci, mais daal nañ ci góorgóorlu.
Yàlla na wëy.
Waaw, yàlla na wéy.
Waaw, yàlla na wéy.
Population bi aussi adhéré.
Waaw, nañ ci jàppal.
Aba, booy def lu baax pour man.
Urbanisme moom ak hygiène publique. Waroo métier njëkk.
Jeex na.
Waruma la cee njëkk, waaw. Très important.
Moom it nag buñ ko def mbir yëngal taf.
Lu waaye def boppam la de.
Non.
Maanaam bu ñu Ne bëre rek ba ñu ne nii la rek ñu teg ko ci suuf.
Nañ ci ne rek.
Ay xale lañu. Ay xale lañu.
Nañ ci ne rek.
Man ñi ma toog ba waxtaan ak ñoom, ñu wax ma projet yi nga xam ni moom la ñu am, lu jëm ci wàllu urbanisme ak hygiène publique. Ay xale lañu te vraiment ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj te ñu ngi ci woo ñëpp quoi.
Xale yi kese Ma xale yi kese cim réew wóorul de.
Ay mag ñu ngi seen ginnaaw.
Ah.
Ay mag ak seen ginnaaw.
Xam nga ñoom dañuy fii dañ fi ne dañuy génnee xale yi ci mbedd mi.
Li may
Ñoom ñoo ko waxoon, ñooy gàddu seen sarax di wut xale yuñ ko sarax. Xam nga loolu tamit day.
Day xaw a kii, xaw a
Non, day compliqué. Dañuy buñ duggee ci mbir nañ ca dem ba jeex.
Man daal li may wax faral di wax rek laa leen wax: nit ku ne jamono jii di déglu sama kàddu gii muy dugg ci sam nopp, jéem a góorgóorlu, amal njariñ fa nga dëkk, amal leen njariñ, góorgóorlu daal ba am njariñ fa nga dëkk.
May ma dem ci ñu amal njariñ réew mi.
Ayca.
Waaw. Ñaanal.
Ñu amal njariñ réew mi, waa Perfect Man.
Perfect Man.
Perfect Man.
Ñoo génn, ñoo jëlee xasaw ci réew mi.
Non, ñoo fi génnee. maanaam Non, yooyu day metti, mais li ma mën a xam daal mooy Perfect Man, Uniparco cosmétique moo ñu ko indil, muy gamme spéciale boo xam ne sportif yi wala góor ñi nga xam ne dañuy faral di nekk en activité, di yëngu, soxla benn hygiène de vie bu baax, toppatoo seen yaram ci anam bu yàgg, mais également bien-être bu mucc ayib.
Xasaw ak xunnu.
Perfect Man lañ leen di conseiller. Dafa yokk sa forme, di la protéger ci rayon solaire yi. Am ñaari gel de douche yoo xamante ne ji ça dépend, bu fekkee da nga dem sport, benn bi ngay utiliser, boo paree sport beneen bi ngay utiliser. Am ñetti eau de cologne. Perfect Man, Uniparco indi ko. Tamwil Touch, xam nga yaa ngi ko doon wax fii, léeg-léeg ngay war a dem ci banque yi di xool sa gestionnaire de compte, di xool. Nañu ubbi compte banque islamique, télécharger li nga xam ne mooy Tamwil Touch, ndax application mobile la bu banque islamique.
Yëpp temps la. Am na solo de.
Ngay mën di contrôler sa compte, di ko mën di gérer à distance. Da nga koy télécharger Play Store wala Apple Store, accéder ci sa compte, di yónnee wala di jot xaalis. Tamwil Touch na la mën a permettre également ngay gérer sa compte ci sa téléphone, def say virement ci banque bi nga nekk, muy Banque islamique du Sénégal wala banque yi bokk ci zone UEMOA bi, fay say facture. Xam nga loolu daf lay teggil coono. Jënd, fay sa facture courant, mais également jënd sa crédit. Passe-partout sa téléphone bi léegi tey ma jox la ko, muy gaamu téléphone RFA yi nga xamante ne ji ñoom it dañu ànd ci xalaas. Mu nekk ñeenti téléphone: Sense 2, Sense 2 Pro, Halo 3 ak Halo 3 Pro. Boobu ba léegi maa ngi leen di wax Halo 3 Pro, demu leen jëndi ko, mais léegi mu jeex parce que desetul ci marché bi.
Non, déet waay.
Non, téléphone la boo xam ne professionnel yi lañ ko liggéeyal, ak qualité écran bu toll ci 6,53 pouces, 32 giga mémoire RAM, 3 giga, batterie 3800 milliampères, dual SIM, maanaam ñaari carte.
SIM lay jël, 4G, connexion automatique, 59 000 francs lay jar, ñu garantir la ko 12 mois, am service après vente.
Loolu presque ordinateur la.
Sandaga, ñi ko bëgg, bu ñu demee Sandaga, Carrefour électronique, en face pharmacie Guigon, wala Kër Khadim Rassoul, rue Valmy, wala Toubacom, rue Ngalandou Diouf, mën nañ ko fa am. Muy téléphone R5.
Am na solo, am na solo, am na solo baan.
Ndiaye.
Fu ñu toll nii.
Yaa ngi dégg la xew Ndar. Xam nga yaa ngi naan na nit ñi defaroog, nañu baleeg, nañ jubbanteeg ñoom seen. Ndar démb ci ngoon tàngoon na jër, ay pêcheurs yoo xam ni dañ doon laaj ay licence de pêche, xawma yu leen may, xawma daal. Daal ba tax na yëngal nañ fa yëngal gu doy waar tribunal ba, xawma ab Sonatel la xawma, ak fa ñuy kii lan OMVS la xawma. Waaw, yooyu ah maanaam yàq nañ fa lu baree bare bare. Vidéo yaa ngi fii et tout. Ndax suñu waree mer, suñu meree dañoo war a dugg ci Senelec ba, yàq fa tribunal ba, bureau greffier ba dañ koo toj ba mokk. Am ay ñoo xam ne dañ doon romb, dëkkuñu sax Ndar, ñu taal seen oto ba mu jeex. Dama lay indil premier élément bi. Kii di wax ni ca cour d'appel bu Ndar la nekk, dafa dund affaire yi. Déglul Njaay.
Alaaj Ba, maa lay woo, Alaaj Ba rek. Waaw, sama licence rek, waaw. Sama licence, waaw, bul ma dara. Na dellu rek, na dellu rek, amul dara. Oh, dellu, dellu rek. Licence. Waaw, sama licence rek. Na dellu, na dellu.
Li may wax nag lu gàtt la. Manifestation yi xew démb Gendar, ñun waa cour d'appel dañ ci loru comme ni ci ñëpp loru. Mooy dañu sànni ay xeer dal suñu bureau, toj suñuy vitre. Te Yàlla def jàmm, greffier bi fa muy toog la xeer ba dal, tasaare vitre yi, éclat yëpp tasaare ci bureau bu ko fa fekkoon bi leneen lañ wax. Xeer yi dem fekk ñi ngi def audience, xeer yi daw, nu tëj bunt yi, xeer yi dal ci kaw kii bi. Ñuy ñaan nag sunu mbokk yi, ñun tribunal lañu, cour d'appel lañu, àtte lañuy def, defuñu leneen lu dul àtte. Sunu yoon newul ci ay licence de pêche wala ay manifestation. Ay àttekat ñoo fa nekk, ay greffier ak agent d'administration, ay greffier. Dañ leen di ñaan encore une fois, muy manifester nañu dimbale ngir Yàlla rek te Yàlla rek tax. Ngi épargner du tribunal, place attekaay la, xel mu dal moo fa nekk. Jote wunoog dara waa Gendar, suñuy bokk lanu, suñuy am di jàmm lanu, suñuy frère lanu. Dañuy bëgg rek bala fi bakkan di tuuru wala gaañu gaañu di ci am ëllëg si biir, ay musiba di am, nu jéggaloonte te nu nekk ay mbokk. Dañuy ñaan rek ngir Yàlla war a suuli manifestation yi bu ñu ñëwatee ba lu mën ay tribunal, lu mën ay cour d'appel, lu mën ay hôpital, lu mën ay Sénélec, xam ni sunu alal la, ñoo ko moomal sunu bopp, ñoo fay nekk, ñoo fay nekk ay ndaw lañu yu xam ni ñoom la ñuy jaamu seeni soxla, ñoo fay nekk. Kon nun ci boppam waruñu benn jamono ay xeer di dal sunu kaw, ay xeer di nu gaañ, ay xeer nu ci, parce que jotewunoo population bi dara, seeni liggéey ak sunu liggéey bokkul. Metti na nag trop, ay xeer di la dal, di toj ay vitre, te sunuy mbokk koy def, sunuy frère koy def. Dañ leen di ñaan nag encore une fois, tribunal bokkul ci lu ñuy sànni. Image yi defe naa ni teg nañ ko, am nañu ko gis.
Oto bi lañuy taal, oto bi lañuy taal léegi, oto bi lañuy taal léegi, oto bi lañuy taal. Ay bidon essence la ñuy jël sotti ko.
Njaay, dégg nga? Lan nga mujjee dégg?
Oto bi la ñuy taal.
Oto bi la ñuy taal.
Ay butéelu essence la ñuy jël daal di ko ciy sotti.
Waaw, léegi da nga ma indil la oto bi ñu taal.
Ay ci bismillah.
Déglu.
Waaye lor nañu borom oto bi rek. Oto jàmbur bi yoonam nekku si. Ah, yow da nga dëgër bopp. Fii laa la wax laal li sa bagage yi. Waaw, laq nañu alalu jàmbur. Ñii Daw nanu.
El Hadj Amadou Diop laa. Maire Pape Diop lañ may wax. Problème bi ci suba dama ñëwoon Ndar. Ñëw ci côté hôpital bi. Amoon fi rendez-vous. Léegi bi ma ñëwee gaare sama oto. Léegi ma gaare dugg ci bureau bi fi ma jëmoon. Léegi dama jekki rek dégg sama oto alarme bi di kii muy sonné, ma xam ni sama oto la. Ma génn, bi ma génnee juste fekk oto bi jël flamme. Ba manuma ko sax jóge. Même ñoom bi ma génnee sax di xool dañ doon sànni naan ma bul filmer bu, parce que boobu dama doon jël photo di jël image ak yooyu. Waaye dañ ma doon sànni xeer ak yooyu, ma duggaat.
Ñu taal oto bi ba mu jeex te yow dëkkoo fa.
Dañu ko taal ba mu jeex, ma
bi. Paal nga dëkk, nga ñëwoon Ndar.
Waaw, ma ñëwoon Ndar.
Ñu romb sa oto taal ko.
Dama génn rek fekk gis oto bi di tàkk. Ñoom dégg naa problème mu licence su gaal yi, xaw ma dañ leen war a jox licence, waruñu leen ko jox, affaire yu demee noonu daal laay dégg. Wax dëgg Yàlla xaw ma ko, man sama yoon nekk ci problème boobu, andiwu ma fi woon, yëgu ma ko. Ñu taal ci sama oto, man daal wax dëgg Yàlla.
Oto bi, oto ban marque la?
L244 mooy M40 yi.
Yaa ko moom?
Man maa ko moom, waaw.
Ok, d'accord. Léegi yow loo fas yéenee def?
Ah, xanaa porte plainte dem ci yoon. Parce que wax dëgg oto bi rek laa yoroon di liggéey, entrepreneur laay def. Wax dëgg mu may dimbali ci yu bari, ñu taal ko nii. Actuellement maa ngi Ndar boobu ba léegi. Dama sax am problème pour ñibbi nii, xam nga loolu moom neexul.
Mbaa oto bi ay bagage, yeneen i bagage nekk fa woon, ay kayit yu kii yooyu?
Kayitu carte grise oto bi mi ngi ci. Xaalis bi ma yoroon ak xëy na barewul, waaye lu tolloog 600 000 mi ngi woon ci saak bi.
600 000.
Luñ ma doon, waaw, luñ ma doon doogay jox moom it tàkkaale na. Acte de vente oto bi ak acte de vente camion bu ma yoroon ak ay kayitu kër ak samay kii yi ma doon liggéey entreprise bi ak yooyu yëpp ñu ngi woon ci saak bi. Yooyu yëpp dafa tàkkaale. Lii moom Ndoye Bane, buñ ci waxul dana yéeme lool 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 lool. Lii Olof Njaay di wax naan lii raam ci ñag bi la jëm. Waaye bi ma génnee fekk oto bi tàkk ak beneen oto, gis naa beneen oto bu nekk sama gannaaw ak kii Orange Money bi ñu fi taal ak yeneen kii, yàq nañ fi seen Sonatel bi aussi. Li fi xew daal doy na war.
Waaw, te ñoom seen ñi yàqal ñëpp seen yoon newu.
Xam ñu yàqal leen seen yoon. Am na sax ndeysaan benn jaaykatu fëgg jaay boo xam ne moom it noonu lañ jële yëre yi. Ñi ñu yàqal fii seen yoon nekk. Bi ñuy taal oto bi, man am na koo xam ne image bi dama ko gis ci moom. Parce que man aw ma ko woon. Bi oto bi tàkk juste noonu. Ak avant ñu koy taal, ki taxaw ci kaw mel na lu yor weñ di toj, xam naa pare-brise bi la doon toj. Saak bi, est-ce que ñoom dindi wuñ ko avant ñuy taal oto bi? Parce que toj nañu pare-brise bi avant oto bi di tàkk. Est-ce que sama permis mi ngi woon ci biir encore? Moom it tàkk na. Moom fi mu toll nii man daal weñu kese laa gis. Direction bi sax boo ko gis dafa tàkk ba seey. Doy na war. Lu metti la moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, léegi looy waxtaan parents yi, loo leen di wax, papa yi, yaay yi ak jeunesse bi nga xam ne ñu ngi lay déglu?
Parents yi, Ndoye Bane, am nañ ci part de responsabilité. Parce que liñ naan boo yaree sa kuur bu demee bay màgg moom bala muy mbëkk kenn yow la njëkk mbëkk. Lii moom wax dëgg Yàlla buñ ci jógul defe ni xëy na ci xale yi rek lay yem. Passé na xale yi actuellement. Bare na ñuñ ci jàpp, bare na ñu ñu yóbbu. Liñ naan ay du yem ci bopp boroom, bu ñu ci taxawul xëy na di yar xale yi, wax dëgg Yàlla, ci biir kër yi, mu commencé ci biir kër yi, parce que lii moom dama yaakaar ni mbedd gouvernement mënu ci dara. Lii dañ leen koy yare ci seen biir kër yi, parce que boo gisee ni ñu doon def, doo leen sax teg ñuy nit. Nit dafa war a nite, wax dëgg Yàlla, nit moom doomu aadama dafa war a d'abord nite ba pare am yar, joxe kii loo problème boo am war nga ko mën a régler te doo yàq, doo xeex, doo gaañ. Topp yoon, dinaa gëstu, dinaa xool xëy na li ma yoon may. Man ñëwuma fi pour xeex, ñëwuma pour sànni kenn, ñëwuma pour yàqal kenn. Waaye nag damay daan doole, dama yor sama njaboot, dama yor sama entreprise, di yor sama liggéey bu ndaw boo xam ni bu fekkente ni da nga nekk ci entrepreneuriat boo xam ni yow ñi ngay liggéeyal ñi ngi kii pour ñu fay la problème la, nga ñëw ci oto bi nga yor sax faf di dem ci nit ñi di dugg di régler say business, ñu faf taal, doy na waar.
Alaaj Ba, maa lay woo, Alaaj Ba rek. Waaw, waaw, sama licence ak waaw, waaw. Sama licence, waaw, waaw, bul ma dara. Na dellu rek, na dellu rek, amul dara. Oh, dellu.
Loolu moo xewoon démb ca Ndar. Image yaa ngi fi, xam naa dinaa la ko yónnee nga dugal ko ci Ci page Xalaas bi.
page Xalaas bi. Facebook bi.
Waaw, mu doon lu doy waar loo xam ni mi ngi noonu, Aba.
Am na tuuti fo de, dégg naa ci tuuti fo.
Yàq ba pare di daw, di way, di yuuxu, di laaj ay licence yoo xam ne ci cadre liggéey la jëm. Foog naa ni fi réew mi fi nga xam ne foofu la yem et que ñun réew yi nga xam ne ñoom la ñuy xool naan dañoo bëgg a mel ni ñoom. Ñoom dañoo romb ñun fi ñu toll. Bu ñuy am lu leen metti wala ñuy wër di kaas, dañuy takk ay morceau yu rouge wala ñu toog ne du ñu lekk, du ñu naan, nañ leen defaral lii. Ñu war ko arranger, war ko waxtaane, mais yàq loo xam ni ëllëg yaay liggéeyaat pour defaat ko, wala ëllëg nga war a booy dem di fay courant wala dara, doo am foo ko fayee. Di jël oto di dem ci dëkk ak dëkk pour fay ko. Ñun tamit yaakaar naa lu ñuy mer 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 avant ñu yegg fenn fi, war nañuy xalaat. Ku ci nekk nag am nga mer.
Oto jàmbur bi nag.
Am nga droit mer, taxaw kaas ne lii neexuma, mais nii ñu ko mere nii ba lor ci ay nit, vraiment bul mer ba tax nga ni ñëpp dañoo war a mer.
Xam nga erreur bi sax, man bi ma gisee image yi démb, xoolaat naa ko bu baax. Parce que fi mu xewee dañ leen ko foogewul. Ñeent ngi boo ko mësaan wax, xel yépp ci Ndar lay dem. Teraanga. Yaru.
Dal.
Texet.
Dal.
Yaatu.
Waaw.
Foo ko mësoon wax rek ñu ne jikkoy ndar ndar la.
Ba ci diine sax.
Nit sax bu texetee dañ naan kii jikkoy ndar ndar la yor. Bu yaatoo ñu ne jikkoy ndar ndar la yor.
Maanaam day baax.
Léegi Bu ñu demee ba egg fii. Léegi licence de pêche yi, Mauritanie ko joxe, joxewu ko, Sénégal a ko téye, téyewu ko, état bee ko yor, yoru ko, mais ñoom lakkuñu oto Macky Sall. Bu waxuma ñu lakki ko de. Ma kenn dugal. Waa ju ñu lakk otom bii, xam na nan la def ba am ko.
Kenn xamuñu ko de.
Nekkul ci gouvernement.
Agence Sénélec bi nga xam ne moom la ñu taal tey, agence ba bu toogee opérationnel wul, ñoom ñu toog 2 semaines ñu amul courant, fu ñu koy waxee?
Dañuy génnaat kaas.
Léegi bu ñu defee tojaange yépp, def li ñuy def yépp ba pare, ñu jox leen licence de pêche yi, ñii ñu yàqal, lu ñu leen di wax?
Loolu leen di fayee.
Mais pour autant, kilifa yi leen seetaan ba ñu yegg fii it, defuñu lu leen war. Bu fekkee li ñu wax noonu la amee, mooy dañu verser xaalis, maanaam dañu verser ay licence de pêche, ñuy toog di ko xaar, joxuñu leen ko ba ñu téye seen ay gaal ci géej gi. Ñu téye licence de pêche yi. Bu dee loolu am na, mënoon nañ faa bañ a yegg.
Loolu daal
Nañu bàyyi bu ñu meree di yàq. Nit bu la tooñee, booy faj da ngay dem ca moom nga faj ko. Mais dogale bisu Dakar Dem Dikk yi, tojote ko. Le lendemain nga taxaw ci arrêt bi di xaar. Bu yegg siwul nga ne état bi liggéeyul. Bus yi dañoo fees. Après am yàq, am ndaa toj ndaa, mais du tax sa ay ndaa bari.
Mais tamit Ndiaye, nañu bàyyi di mer di yàq. Mer yàq moom kenn sant ko kenn, kenn dugal ko kenn, waaye tamit nañ bàyyi tan xam lu askan wi.
Mooy li ma la wax rek.
Njaay daal leen laal bëgg a xam.
Ñoom bu fekkee dañ leen a tooñ, dañoo tooñ ñar bi.
Tooñ ñar bi nañ.
Parce que tooñ nañu ba tooñ ñu ci seen yoon nekkul. Xam nga ki jóge Paal ñëw ci hôpital bi di faju, moom mi ngeeg ñaari naqar, nga ñëw taal otom dollil ko ci muy ñetti naqar.
Gis nga Njaay.
Agence Sénélec bi ñu yàq, xoolal ka njëkk a jàll toog tribunal di àtte.
Njaay.
Ay xeer di la fa fekk.
Njaay, waa Mbuur dañ koo def, dara fekku leen ci, dañoo mujj def délégation dem jéggulu ci.
Ku lax dara fekku leen.
Dara fekku leen, dañ ñañ arrêté woon, bàyyiwaat na leen.
Waa déet, mais
Waa Ndar xam nga def nañ ko. Di nga dégg léegi ki ñeneen def ko. Gis nga, toujours man leen lii raam mi ngi jëm ci ñag bi, nen dem rek, den dul dekk ay sanction, loolu moo dul. Xam nga dañ leen dul sanctionné.
Boo bañee ku fecc da ngay bañ ku tëgg.
Baax na.
Boo bañee ku wàcc ci mbedd mi, li nga warloog ñoom da nga koy mat.
Dégg wàcc kenn xoolal, wàcc ci mbedd mi.
Daal ñun dëkk yi ñuy xool en référence, Dëkk yi ñu leen di xool di seetlu ci ñoom, bu ñu meree dañuy génn ci mbedd mi dox.
Gis nga. Njaay. Gis nga.
Ñaxtu, yor seen i pancarte, takk seen yu rouge.
Gis nga.
Kaas wax la ñuy wax, yàq daal moom moo war a mujj.
Njaay. Wàcc ci mbedd mi moom mënul ñàkk cim réew, waaye sooy wàcc ci mbedd bi da ngay génn ñaxtu, delluwaat sa kër, dellu sa liggéey. Waaye fekk ay jàmbur yoo xam ni honnête di liggéey seen liggéey normal, nga fekk ñetti Sonatel ba yàq Sonatel ba, ñetti Senelec ba nga yàq ko, waa tribunal ba nga gis nga tojate ko, lu oto jàmbur yi gaare nga taal ko, yow nga teg ko fan.
Sonatel yow ki Ndiaye ak Sonatel bi.
Ah. Te koo ci jàppoon tey ji ni ko fayal oto bi wala sa papa na ko fay, mënuñu koo fay. Nañ waxante dëgg.
Mais waruñu woon seetaan ba yegg si
Gis nga indiscipline gi ci réew mi, Njaay, suñ ci waxul, barke Seydina Mohamed, dëkk bi dina yàqu.
Ban. Ban.
Loolu mooy dëgg.
Ban waruñu leen woon a seetaan ba ñu yegg si foofu.
Dëgg la.
Fii la fii étudiant taxaw di jooy lu ñu lekk.
Waaw.
Ba wàcc ci mbedd ñu rey ca kenn.
Waaw.
Waa léegi yow koy incriminé, ki ko rey wala ki ko waroon jox lu mu lekk te lekkul?
Dama ni.
Ñii tamit ñoom seen licence de pêche yi ci la seen teraanga aju.
Waaw.
Bu fekkente ne yor nañ ko, nañ leen ko jox ñu dem liggéey.
Yëmbal de.
Voilà, léegi waa Senelec ñoom seen Senelec ba seen teraanga aju
Massar la ñuy fayee
Waa mais wuy ma, ñoxor day yomba ñoqali. Li indi loolu moo indi lii.
Dëggal sa waay.
Jeex na, labim appel labim.
Waaye
Amul sax ma dem te ñëw.
Dama ni.
Waaw.
Kër Massar ñun. Ñi dëkk Yëmbal ñun.
Ndiaye, waxal ak jeunesse bi. Wax
Non, man li ñu def ànduma ci parce que du ma ko def.
Kër Massar la ñuy fayee courant.
Baax na.
Ndiaye, ñun ñi dëkk Yëmbal.
Te defloo ko kenn te li
Nit daal day def yëfi nit.
Ndiaye, ñun ñi dëkk Yëmbal.
Waaw.
Kër Massar la ñuy fayee courant. Dañ fee musoon a mer ba dem Senelec ba tojate ko ba mu wàcc.
Waaw, ñoom ñu ëpp ñu ful la.
Waaw.
Tabaxatuñu ay Senelec ci suñu wet, ci suñu alentour yëpp tabax lu ñu benn Senelec.
Amee Tëngéej ñaata temps la fi?
Kër Massar la ñuy dem di fay ji courant.
C'est vrai, mais Ndiaye, am na ci ñoo xam ne instant bii mënuñoo am kayitu juddu parce que 2012 bi ñu gars yi di déconné, dañoo dugg ci ay mairie, taal état civil ba. Li ngay def tey yaa ngi koy def, doo sóor, doo xalaat ni lii su ma ko defee lan la jëm. Naa ñaxtu sama ñaxtu ji, départ fi may départ ba fi ma war a def, su ñibbi jotee ma ñibbi te bañ a taal yëfi jàmbur.
Gouverner prévoir bala ñu yegg foofu.
bis boo xam ne D'accord naa.
Faj tawat yi.
D'accord, gi nga réew boo gis am na manifestation, tawat yëpp lépp sax Yàlla defu ko, Yàlla sax deful lépp.
Man daal ban.
Ku ni din ku def lépp wàccub liggéey.
Waa ñu Waa léegi dama lay wax ñu pour ñu avancer. Mer de taal ba di yàq.
Mais yow nooy avancé yow Ndiaye, te ñii ñu ngi taxaw nii fi ñu toll nii, ni may waxee ak yow nii ca Gendar.
Waaw.
Population baa ngi nee taxaw.
Waaw.
Ñii la waa armée bi taxawee nii, ñu taxaw di xaarante, ku ne di xaar sa morom, nga ne yow nañ avancé. Fan lañ avancé jëm? Fan nga jëm boo avancé?
Waaw, kon nañ bàyyi.
Ni ñuy waxtaanee nii ñu ngi foofu taxaw.
Waaw, non, non, ñun lu ñu mën rek, parce que xam nañ ne Ndar moom ñëpp RFM la ñuy déglu. Li ñu mën mooy wax leen ñu delloo si seeni xel.
Vraiment.
Ak lu mu mën di mel, coow lu mu rëy rëy, xam nga ci fu muy mujjee, toog waxtaane ko. Bu ñu lakk seeni gaal, bu ñu lakk oto yi jàmbur, bu ñu lakk agence jàmbur.
Njaay. Li ngay wax ne réewande gi ci réew mi moo ëpp.
Mais ban Mais ban, non, mais ban am na mer gu ñu war a lijjanti.
Dafa ëpp. Waaw, baax na. Non, am na mer, d'accord que mer. Ndiaye, yow mi su li la war fii ci dëkk bi, Ndiaye, su la ko wax da ngay génn di taal oto yi jàmm ci biti.
Déedéet.
Ah, quand même.
Du yoon de.
Loolu c'est de l'impolitesse caractérisée la.
Non, loolu du yoon.
Taal Oto jàmbur boo xam ne yow ku jógee paal ñëw gaare otoom di dugg fenn di liggéey, ñëw fekk ñu boyal otoom ak 600 000 francs, kayiti këram ak lépp ñu taal ko, ngeen ñu ni loolu daal. Léegi waa ji day perte.
Taal oto sax moo mujj. Da ngaa war ta mer sax di yor xeer. Nga bañ ko sànneek nga sànni ko, da ngaa warul mer sax di yor xeer. Nga warul la.
Defal sa yëngal pacifiquement.
Mer mi sax de lañ war a bàyyi.
Woo journaliste yi. ñu ñëw ngeen def seen yëpp pacifiquement, gars yi couvrir ko, ñu génne ko, président ak ñi ci war a jot nañ ci jot, ngeen dem ñibbi ci jàmm.
Nga ko mer mu metti mi sax de lañu war a bàyyi.
Mais lii nii lii ñuy def nii day tax ñu jot seen licence.
Étudiant yi ci Chine doy na ko soxla.
Xool kii, xool kii la ko dal moom it. Bu la Ca Pikine Pikine.
Beneen problème la, xam nga. Nga Tamit ñooñu mën nañoo génn tamit taal.
Ca
Ñooy génn taal.
Étudiant yeneen Chine. Kii nga ne la kii. Lan la wax Pikine?
Pikine.
Ban Pikine?
Pikine Ndar. Déglu, déglu waa ji.
Maa ngi leen di woowee Saint-Louis, Pikine 15 mètres. Waaw, foofu laay waxee ak yéen. Tey nag damaa gis benn affaire bu ma jaaxal. Suñu buntu kër dafa am ñu fay faral di toog di jaay affaire yu ndugg, genre marché la rek. Léegi am na benn góor gu màggat gu ñëw foofu yore këll yi ñuy yalwaanee ak benn mbuus. Mbuus mi mi ngi def ay yére. Ba mu ñëwee mu ne asalaamaaleykum, ñi toog ci garab gi ñëpp fay ka. Biñ ko fayee mu ne damay yalwaan te Yàlla tax. Benn meer bi yëkkati juróom jox ko ne ko am te Yàlla tax. Mu ne ko Yàlla na la Yàlla fay, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Meer bi ne ko amin. Léegi mu ne ko yow tey il faut bala may dem il faut ma am nu ma deflanteeg yow, ñaanal la daal ndax yow borom mbaax nga. Meer bee tamit ne tekk di ko déglu. Mu ne ko da ngay wut suukar ak benn kuddu nga indil ma ko. Meer bi tamit jóg fi mu toog dem wut suukar ak kuddu, mu ñëw mu ni ko sa suukar bi daa bari te li ma ci soxla amul solo. Daa di jël suukar def ko ci kuddu bi, tàqar ñi benn këyit boo xam ne alxuraan la, mu jël kuddu suukar bi sotti ko ci këyit bi. Bi mu ko ci sottee ne meer bi nii ma ko lemee nii, bàyyi ko ba mu mat 30 minutes nga door koy tàllal. Meer bi ne ko waa baax na. Bi 30 minutes yi jotee meer bi tàllal ko, affaire bi sunguf la ci fekk, suukar soosu moo nekk sunguf xonq cur xonq cur. Mu ni ko lii nii suba soo xëyee dee ko wis ci sa taabal ji bala ngay lii, dee ko wis sa taabal daal booy lal. Meer bi ne ko waa baax na. Bu mu jugee foofu nag meer bi ci topp sama maam mu ñëw ci moom mu fay ka, mu ne ko man damay faral di ñaanal xale jigéen yi toog toogaay bu yàgg ak yooyu, amuñu jëkkër ak yooyu daal. Léegi sama maam ne ko ah man de am naa sama sët boo xam ne toogaay bi dafa yàgg, nu mu tudd? Mu paa bi dagg fa wax ji ne ko fii mbedd la sax ku nekk lay dégg, jógal ñu dem ci biir kër gi. Sa maam bu mu ñëwee dugalu ko ci néeg nag, ci duggu kër gi la ko teg mu toog. Paa bi ne ko fii nga may teg? Mu ni ko waaw, toogal nii ñu wax li ñuy wax. Paa bi ne ko indil benn bool nga def ci ndox. Mu indi benn bool def ci ndox jox ko. Paa bi raxas ci ay loxoom ba mu tooy, daan ne ko yow xam nga lu ma bëgg? Mu ni ko waaw. Mu ni ko dama bëgg nga jëndal ma pont. Paa bi dem jënd, meer bi jënd pont bu ndaw, mu ni ko delloo ko.
Pont bu mag laa la wax. Maire bi yónni xale bi mu yónni mu dem indi pont bu mag mu ñëw, mais tey laa gis lu ma jaaxal, lu ma yéem. Paa bi jël pont bi dugal ko ci bakkan bi. Bu mu ko dugalee ci bakkan bi nii ñu di ko xool, pont bi ci xott la ko génnee. Taatu neen xëcc nii tubéy ji ne ko xëccal pont bi mu dañ sama xott. Maire bi ne ko man duma ko xëcc, xëccal ko sa bopp. Paa bi xëccal ko boppam, génn tàqar ñi même këyit bu mu joxoon maire bële ca mbedd ma, lëmës ci pont bi ne maire bi téel. Maire bi jël tee. Maire bi mu jëlee tee mu ne ko amee woo fi vax bu kenn ñawagul? Maire bi ne ko déedéet, vax yëpp ñaw naa leen. Mu ne ko gàdde woo fi mël fa? Maire bi ne ko aha kay. Ñaata yoon nga ko sol? Maire bi ne ko benn yoon. Ko boo jugee nga ibbi sa batan nga jox ma mël fa boobu. Yàlla mi dara tëwul, man ma ñëw rek yam si wax ji. Daan ne lii lan la nii? Maire bi expliqué ma. Ma ne ko ñii ay trian lañu, ay sàcc lañu, jugal nga génn kër gi. Yow lii lan la nii? Paa bi naan yéen da ngeen bon, bon ngeen def, waaye yal na ma Yàlla àtteeg yéen. Ma ne ko boo dee Yàlla nga tawi xeer. Fekk lu jiitu lool nee na ma yow xanaa bëggoo ko la ñaanal. Ma ne ko man am naa ñaan ba pare, sama ndey daf ma ñaanal, maa ngi sant Yàlla. Paa bi nag muskàllafe na muskàllafe goo xam ne mu la nee mooy def lii doo ko gëm. Ma lay wax rek pour nga ñaaxal ma sama waa askan bi, lu ñu farlu woon ñu gën ko yokku. Paa bi boo ko gisee paa bu tuuti la, gémmiñ gi mel na lu xaw saaraan. Te bi muy wax ak ñun fii mi ngi naan sama maam ci biir wax baralal sa loxo ndax maa ngi jëm ba Dakar, fa laa war a dem. Te leket gi mu yore di ko yalwaanee mi ngi fees dell xaalis. Te tey bu ma ñëwul woon yam ci rek, am na nu mu doon comportement wee rek, sa maam lépp lu mu yore woon dana ko ko jox. Te mi ngi denc xaalis boo xamante ne moomu ko, dañ ko koo dénk. Ma lay ñaan rek ngir Yàlla ak jëmmi Rasul, man chaque jour damay déglu xalaas, xam nga rek pour gars yi gën a def attention. Ku la ne kaay ma ñaanal la, nee ko am naa ñaanu way jur, yemale ko fa képp. Ndax chaque jour damay déglu rek kaa bu nekk di dégg lu ne. Yàlla bu baax ba ngeen fi nekkee rek di yee askan bi.
Waaw.
Léeg-léeg xam nga sama dégg-dégg day nëx. Man dégg naa ci mu wax, wax na fi pont, wax na fi ñaan, wax na fi.
Non.
Exactement lan la?
Non, benn waay la bu doon yalwaan comme ñi wër di hypnotiser rek, mais dugg ca quartier ba. Bëgg leen a raatale ba yem ci benn meer nag, ba mu koy dóor ba naan ko man dama am di ñaan, damay ñaanal ay jigéen ñi nga xam dañuy toog lu yàgg sëyuñu. Maire bi ni ko am naa ci benn sët. Mun ko nañ dugg ci biir. Bi ñu duggee ci biir nag ci la commencé woon doon bëgg a dóor maire bi. Ba jël ay pont, am fu mu ko dugal, am fu mu ko génne, def ay démonstration yu bari.
Yëpp wax nañu ko.
Waaw, ba
fi mu ko dugal ak fi mu ko génne yëpp wax nañu ko. Kay wax nañu yëpp.
Kon baax na.
Dégg nga.
Kay dama daan gis ni bi àdduna day dox, maam lañ daan bëgg nax ab sëtam. Mu ñëw daal di éveiller ki nga xam ne mooy sët bi, daal di koy sensibiliser ko pour mu dem. Mais fi ñu toll nii affaire yi moo wëlbati ko.
Effet contraire.
Ah, effet contraire bi la.
Waaw, non, dañoo nekk ci jamonoy technologie 2.0, moo tax gone yi ñu léeg-léeg ñuy gën a yeewu yenn mag ñi. Mag ñi moom lañ doon dund, lañ jàpp ne moo fi nekk ba léegi. Boo demee maire bi moom jamonoom, yooyu xewul woon. Mais xale bi nga xamante ne ji moom dafa, maanaam dafa teel a yeewu ci jamono, xam na ne àdduna yàqu na yàqu goo xam ne yooyu mën naa am.
Mais tamit Ndiaye, loolu mën naa nax ku ne de. Roof pont fii génne ko fee. Xam nga tamit loolu. Ku wax lii wax lee, ku wax lii.
Ndiaye, da ngaa bëgg a gis kuy nelaw rek. Li waaj naan da ngeen di nelaw, yeewu leen boog. Gaay kii Waaw, da ngeen di nelaw.
Ma xalaas toj na dëkk bi, waa xanaa neex. Naan yeewu leen boog. Waa xalaas toj na dëkk bi ko xanaa neex.
Ah waaw.
Lan moo tax ñun suñuy way kii du aw. Éthique ak déontologie yooyu fi jeex.
Da ngeen di nelaw.
Ah, yeewu leen boog. Ah, naan xalaas toj na dëkk bi
waa xanaa neex. Déglu nelawkat bi nag nga xam ne yeewul.
Waaw, man de dama amoon jafe-jafe bu ma am, waaw, bu ma daal ci sama liggéey. Waaw, benn waaye daal moo ma fekk ci sama liggéey, sama bërëbu liggéeyukaay. Ñu doon ay dëkkandoo, mu duggante ak man, fexe ba yàqal ma lu baree baree bare sama liggéey. Waaw, maanaam daal daf ma misik, waaw, ba yóbbu sama xaalis lu baree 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 bare, daanaka sama xaalis yëpp la yóbbu. Waaw, plus de 4 millions yóbbu na ko si man. Waaw, niñ commencé it dafa ñëw rek dem comme client. Waaw, bu ñëwee ak ñu bokk dëkk si koñ bi, ma xam yaayam, xam jabaram, xam ay doomam, waaw, xam fi mu dëkk yëpp. Waaw, bu loolu weesoo, waaw, Mu ne ma: "Ah, yow daal, ni ma la gisee ak mbaax gi may wan daal, bu ma am na sama benn maara boo xam ne ma fa demee, bu soobee Yàlla dina am lu ma ko wax mu may la ko, nga ma indaale la ko." Ma jàpp ne rek affaire dëkkandoo la ak nit ku yéene moroom ji jàmm. Biñ defee noonu, léegi mu daal di dem lu mat une semaine ñëw. Bi mu ñëwee daal ne ma dem naa ba ñëw, daal ne ma siñ jenn waa ji mi wax ne moom la demoon, waaye maaraam boobu siñ jenn la tudd. Maanaam xanaa kooku ci waa njenn ñi la bokk. Mu ne ma effectivement ci la bokk, yow kat xam nga gars yi. Ma ne tam ma gën a am confiance. Te bi ñu defee noonu, waaw, ñu continuer, mu jox ma saafara boobu daal, ma ko sangoo. Ci laa noppee xam man fan laa nekk si àdduna. Waaw, mu commencé di ma laaj xaalis, naan ma dama la ci génneel ay sarax ak sëñ bi da la ci génneel sarax ak lu kenn xamul. Waaw, dem ba daal mu gañe ma ci lépp, di ma ko ni di ma jox ay saafara, may sangu di naan. Xam nga, dem ba xabtalu daal, mënatuma téye sama bopp. Waaw, lu ma liggéey daal moo ko bàyyi sama loxo, lu ma yor moom laa koy jox. Waaw, léegi ñu continuer ci noonu, continuer ci noonu, continuer ci noonu, ba mu xam ne sama xaalis jeex na. Waaw, man nag maa ngi tudd Abdou Diaw, dëkk Touba. Waaw, maa ngi tudd Abdou Diaw, dëkk Touba. Waaw, waa ji itam mi ngi tudd Mbay Babacar Diouf, Babacar Diouf lañ koy wax. Waaw, ñu continuer, continuer, continuer ba xam ne sama xaalis jeex na. Waaw, Mbay Diouf daal ne ma lijjantil xaalis. Waaw, dama ko soxla, lijjantil ma xaalis. Mu daal lu ma wax lu nekk rek dootuma ànd ak sama sago. Léegi bi ñu defee noonu, ma daal di dem ci banque ACEP bi, leb fa 1 million 500 jox. Daanaka lépp ci moom laa ko joxaat. Waaw, bi ma ko joxee nag, ñu dem ba mu ma ko def, mujj yàgg nag dafa raar ci koñ bi, nangootu fi nekk, ne ma maa ngi Tamba. Waaw, nangootu fi jaar ba léegi nii nag, nangootu fi jaar. Waaw, soo waxee mu ne mi ngi Tamba, mais biñ ko localisé, mi ngi baagante diggante Saint-Louis ak Touba lay baagante lu bari. Ma bëgg na ku ma ci dimbale, ku ma ci dimbale te Yàlla rek tax, ndax sama liggéey yàqu na.
Wala ko ñande noonu, ñande xaw ma li père bu xam naa ñande na ko leen set. Ab dëkkandoom moo ko def noonu, abus de confiance la. Ba léegi nii def na ko loo xam daal, waaye nag looy toogee di xool sax sa morom góor nga di la gàddu, di la yóbbu ci ay sëriñ, di la sang ak yu kenn xamul, nga jël bu vide boutique ba ba mu jeex tàkk, nga dem ca banque ba lépp jox ko ba mu jeex, mu dem yoonam.
Waaw, du nangu nga am sa paa, bëgguma koo paas.
Waaw.
Man am na ay paa. Ñee nga Bakel, ñee nga Koussanar, ñee nga Mali, am na ay paa.
Téye sa paa, ma téye sama paa.
Teel say paa quoi. Non Ndiaye, na ku ne téye say paa. Ay non, paa bi daf maa defal, ma yéene la, yéeneel sa bopp, fexeel yokk rek. Lu la paa bi defal xeeb ko. Fexeel yokk. Bul bokk paa.
Yemal sa paa, ma yem sama paa.
Ah non Non, yow teel say paa. Ay nit ñi nañu yeewu quoi.
Léegi nag moom dafa jaaxle.